Fi ñuy doole suñuy kàddu nag mooy sant Yàlla bu baax, ñu seen ñaan di masawu Sénégalais par rapport ak li am bërki démb, muy accident bu metti boobu ba ay bakkan yu bari génn ci. Di ñaan Yàlla ñi ci faatu, Yàlla na leen Yàlla jégal, xare leen aljana. Ñi ci tëdd comme ay malade, Yàlla nañu jóg. Waaye yaa ngi nag jàkkaarloo tey ak presse bi, am loo bëgg a wax. Li ñuy def mooy bàyyi la nga nuyoo. Après tamit boo nuyoo, ñu dugg ak yow ci li nga xam ne moom lañ la bëgg a laaj, mais ñu bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi jàkkaarloo ak yow di la seetaan.
Waaw, sëñ Babacar, avant tout dama leen di sant waa presse bi. Maa ngi leen nuyu, di leen jégalu ci dérangement bi, di leen baalu àq baax a baax a baax, di leen santaat bi benn côté bi, di nuyu suñu grand Iba Kane, sama grand, sama xarit Lama, maa ngi koy ziar baax a baax. Sama doom nday a ngi nii, moom beneen affaire dama ko sonal. Fadel, Yàlla leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Babacar, di nuyu staff bi bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tamit di masul li nga xam ne moom moo am ci dëkk bi, muy tiis bi tegu suñ kaw ñun ñëpp, tegu ci jullit yëpp, muy lan? Muy choc bi nga xam ne moom moo am. Ñu koy métti lu baax a baax a baax, mais suñu borom moom kenn du xëccoog moom, ndaxte lii Yàlla tudd na ko bu yàgg. Kon donc ñun il faut ñu accepter ko. Ñu ñaanal ñi nga xam ñoo ci génn àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm, Yàlla suuf sedd seen kaw. Waaw, malade yi nga xam ne ñoo ci am nag, Yàlla leen Yàlla fëgg seen bopp, ñu jóg ak jàmm, delluwaat ci seen njaboot yi. Suñu waxee ne méttiwul nag, ah, waxuñu li am, ñun ñëpp la métti, mais tam suñu borom kenn du xëccoog moom. Xam la di jaale ñëpp, sénégalais yëpp, kilifa diine yëpp, muy Tiwaawan, di Kaolack, di Njaasaan, di fépp, bàyyiwuma fenn. Ñu ngi jaale ñëpp, sénégalais yëpp ak seeni famille yi nga xam ñoo ñàkk seen njaboot. Maa ngi masulu ñëpp daal, di bokk ak ñoom tiis bi, di bokk ak ñoom naqar baax a baax. Mais bu ñu fàtte mukk ne Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la. Buñ ne diw la, buñ ne kenn la, Yàlla moo ko nammee woon ni. Nañu sant Yàlla baax a baax. Yàlla na ko fi Yàlla gëjal ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Waaw, ci alors si maanaam tey woote bi li ko waral, yaakaar naa ne pour am na déclaration bu bëgg a def, mais ñun balaa ñu yegg ci déclaration bi dañ lay laaj, parce que bërki démb ku ne xam na ne Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2 ñoo bokk Guédiawaye, bokk Casamance. Bërki démb Balla jóge ci combat, Yàlla dogal mu ñàkk combat bi. Ñun man foofu laay duggee ak yow. Ñàkk boobu mu ñàkk combat bi, ñëw nga stade soutenir ko, maanaam loo ciy wax ak ban adresse ngay adressé Balla?
Waaw, sëñ Babacar, woote bi woote jàmm la. Du woote ay woote jàmm la, te jàmm lañ fi ñaan. Ba tax na sama frère Balla Gaye ñëw na, préparé na combat am nu mu ko war a mën a préparé, jox na ak xam ci entraînement yooyu yëpp. Bésu làmb ja ñëw nañ stade, soutenir nañ ko, dooleel nañ ko, ndax deretu Géejaay mooy daw suñu yaram. Ñëw na, bëri na, def na li mu war, def na li mu war, Yàlla xañ na ko. Kon donc dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Di ko wax ne champion la, bu mu déglu waxu kenn, na jóg préparé wu waat. Fii ñu ko mag rek moo nekk ci làmb ji. Faut pas question damay dégg ay nit naan waaw, Balla Gaye jeexal na, jeexalul, déedéet. Bu ñu wax loolu, Balla Gaye façon trophée bu nekk indi lañu ko biir Géejawaay fii. Kon donc tey bu ko lii dalee, nit ñi bu ñu fàtte démb, bu ñu fàtte démb, nañu xam ne kat lii li ko dal mën na dal keneen ak keneen ak keneen. Te moom rek bëriwu fa ay défaite, am na ñeneen ñu fa xam ne am nañ fa ay défaite yu bari. Kon donc lii bu ko dalee, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci jàmm. Faut pas que ñu koy rejeter. Wallahi su ma déggee nit ñi di wax daf may metti, mais aw ma loo xamante ne du ma ci taxaw ci wax nii rek laa am pour waxtaan ak askan bi, pour waxtaan ak askanu Géejawaay, wax na ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nañ ko dooleel. Dooleel bi mooy lan? Muy ñaanal ko Yàlla yëkkati ko ci jàmm ba mu ñëwaat bokkaat ci course bi. Te mosul génn ci course bi nag, mu ngi ci biir ba léegi. Peut-être Yàlla moo nattu ne tey dafa waroon ñàkk. Ñun ñëpp nañu accepté ñàkk na, te ñu bàyyi commentaire gi. Wax gi nag bari na, ku nekk ngi wax fii di sànni fii, déedéet, loolu du solution bi. Solution bi lenn la, moom mooy ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko wér, surtout wér ak gudd fan bi. Boobaa di ngeen gën a gis leen neex ci moom, incha Allah. Loolu daal laa koy am lu ma koy wax, di ko wax di courage doom day.
Son adversaire.
Waaw.
Mu ne son adversaire.
Waaw, son adversaire noonu la. Boy Niang liggéey na, yaa ngi def na li nga xamante ne moom moo war ci diggante moom ak Balla Gaye. Ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla ndam bi jikko. Yaa ngi dégg, liggéey na lu mu war a liggéey, ñëpp a ngi toog di xool. Kon donc Yàlla may na ko ndam, nañ ko ñaanal ndam di jikko. Di félicité waa Pikine tamit, Parce que ñoom lu mu bon bon bon, fair play am na ci diggante bi, ndax Pape Sarr mu ngi koy doxee. Boo déggee ci wàllum communication, jàmm rek la doon ñaan, te jàmm am na ci biir stade bi. Ñëpp ñëw nañ ci jàmm, ñibbiwaat nañ ci jàmm, alhamdulilah. Di leen féliciter, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na fa Yàlla def jàmm Pikine. Géej waaye tamit la même chose, Yàlla def fi jàmm, ñu am xolub muñ, nañu muñ rek, lépp dina baax incha Allah. Merci.
Léegi allez-y, léegi par rapport ak tey jataay bi, parce que dafa mel ni say staff wala ñi la wër dafa am lu ñu bëgg ci yow. Ça veut dire que combat lañ bëgg. Pour man, su ma déggee seen wax, daa mel ni dañoo bëgg Lac de Guiers 2 wàcc ci arène bi 2023, incha Allah rabbi, bëre.
Combat royal.
Combat royal sax nag, mais waaw, voilà.
Waaw, noonu la, noonu la, sëñ Babacar. Xam nga tey boo nekk ak say nit, maanaam sa encadrement, sa staff bi nga xam ñoom ñoo la yor. Tey boo nekkee sportif boo xamante ni tey sa lépp moom mooy bëre. Kon donc ñoom fu ñu toll dañuy xeex pour yow nga am combat. Parce que c'est pas normal yow ñu toog, maanaam di 4 avril bi passé lañ mujjee bëre.
2021.
2021 ba léegi mënoo fexe ba am combat. Kon donc yaa am problème. Problème moom mooy lan? Loolu lañ toog waxtaan suñu biir pour def lii nga xamante ne moom mooy Waxtaan bi pour xool nu ñuy def ba am combat.
waxtaan bi.
Waaw.
Problème bi lan la nag?
Royal, instant bi nii moo royal boobu noonu.
Waaw.
Loolu il faut mu sax ci nopp gars yi.
Mais problème bi lan la?
Waaw, problème bi ragal la rek. Ragal la, man noonu laa ko mën a gisee quoi. Parce que boo xoolee tey mbër yi, bu ñu demee ba ci biir, bu ki ci war a bëre ak Lac de Guiers 2, ba mu war a la kii, ñii war a ñëw jël seen revanche, ñii war a ñëw ñu laale ñun ak ñoom. Yaa ngi dégg? Tey bu fekkee dem nañ ba loolu amul rek, dafa am lu muy nduru, mooy ragal bi ñuy teg. Te pour man làmb la, dañoo war a ñëw bëre, surtout royal bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy coow, war nañ ci mën a bokk. Yaa ngi suñu samay morom rek ñoo ko bëre.
Bu dee combat royal, ku nga xam ne roi bi Modou Lo la. Jël naa ko yàggul dara, ma ne ko Lac combat royal bi moo ko teree nelaw. Couronne bi moo ko teree nelaw, combat royal la bëgg. Te ku bëgg a bëri combat royal, Modou Lo rek nga ko mën a bëreel pour l'instant. Mais moom combat boobu d'accord ci. Bu ma juum, seetaan nga ko wala ñenn ci sa staff seetaan nañ ko, nee na yow moom nga xaar parce que mënu bëre yow deux fois ngeen dem ci troisième confrontation bu koo xamante ne moom mooy loolu, nga xaar ñoom Franc daal may essence.
Waaw, wax googu moom c'est dégg naa ko sax, moom dégg naa ko. C'est pas question samay staff dégg nañ ko, mais man sama bopp man dégg naa ko.
Ok.
Mais loolu du wax. Loolu moom vraiment loolu du wax. Parce que mënuma concevoir que man bëri laa ko Eumeu Sène trois fois. Bëri na ñetti yoon maak moom, maak Eumeu Sène. Kon donc moom normalement ci gàttal rek war nañoo mën a bëri une troisième fois. Mais faut pas que ñu taxaw ne waaw nañ jël may boy, man maa ngi may essence. Soxoruma ndax maye naa mayewaat. Kon donc moom pourquoi pas waruñoo mën a laala ñetti yoon comme ni ma ko defee ak Eumeu Sène. Kon donc am na luy kolos ci suuf, maanaam moom ci boppam am na loo xam ne mu ngi koy dute ci Lac de Guiers.
Ñemewu la nga bëgg a wax.
Non, c'est pas question dañuy wax ni nit ki ñemewul, parce que bu ñu duggee ba ci biir, bu ñu xuusee ba ci biir, ragal da ciy bokk.
Waaw, kon ñemewu la.
Waaw, mooy bu ñu xuusee ba ci biir, maanaam ragal da ciy bokk. Am na lu xew loo xamante ne ragal na ko ci Lac de Guiers.
Moom, mais moom lan la war a ragal koo xamante ne bëri ngeen deux fois?
Waaw.
Ah, liñ gis yëpp seen deux combats yëpp daf la dominer. Léegi lan la war a ragal ci yow?
Non.
Pour l'instant.
Non.
Lan moo soppeeku ci diggante bi?
Non, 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 non. Moom du question ne moom ci boppam am na lu war a soppeeku ci diggante moom, xam na. Xam nga ñun mbër yi, ñun xamante ñu suñu biir.
Waaw.
Peut-être staff bi duñ ci comprendre dara, mais mbër bi ak mbër bi bu ñu jotee laale ñoom ñaar, kenn ku nekk da nga xam sa morom lu muy saf. Léegi ci biir loolu nag, boo xamee ne Lac de Guiers mii am na lu muy saf, da ngay def recul. Recul boobu lay nekk di def nii. Te war na mën a bëre ak Lac de Guiers pour une troisième fois. Boobaa nag dina leer.
Jërëjëf. Ba tey benn question. Maa ngi nuyu ñëpp.
Nañ xaar nodd bi waaye waaw. Posé.